Yeah, Joe, naka la?
Yeah, mbër, naka la?
Su ma la nee Elon Musk wala Reid Hoffman wala Peter Thiel wala Steve Chen wala Chad Hurley wala Jawed Karim wala David Sacks, Jeremy Stoppelman, sa xel si la lay dem?
Waaw, Elon Musk moom xam naa ko, mais ñi si des moom xaw ma leen quoi.
Ok, léegi su ma la nee YouTube wala Tesla wala LinkedIn wala Yelp wala Palantir Technologie wala Kiva wala ma ne la Yammer, sa xel si la lay dem?
Non gain, ba léegi si bu ma.
Ok, mais xam nga PayPal?
Waaye xam naa PayPal kay. Gain, loo ma teg nag?
Mais am na loo xamul. Est-ce que xam nga ne ancien employé PayPal yooyu ñoom ñoo changé Silicon Valley?
Waaw, loolu moom si bu ma quoi.
Ñooñu moom la ñu woowee PayPal Mafia.
Ok.
Léegi nag toogal, dinaa la tegal.
Waaye tegal ma gain, loolu intéressé na ma quoi. Yeah.
Let's go. Yo, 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 les Leitmotivers, vous avez compris, tey on va parler de la PayPal Mafia, muy groupe entrepreneur boobu nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci entreprise bi ñuy wax PayPal. Bi ñu fa jógee, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ber sa daara, fondé sa entreprise de ton côté. Ñooñu nag ñoom ñoo fondé wala ñoom ñoo financé entreprise yu mel ni YouTube wala Tesla wala LinkedIn wala SpaceX, Yelp, Palantir Technologie wala Reddit, Yammer, Kiva, et cetera, et cetera. Ci vidéo bi nag dinañ gëstu ponkal yooyu ñan la, naka la ñu transformer l'industrie de la tech ak surtout yan leçon nga ci mën a jàng, yow mi nga xamante ne yaay seetaan vidéo bi wala yow mi nga xamante ne tu es un futur entrepreneur, ban leçon nga mën a jàng ci seen histoire. Let's go. Balaa dara, dañuy jéem a comprendre lan mooy PayPal Mafia, fan la terme PayPal Mafia jóge ak lan moo waral terme boobu. PayPal Mafia benn surnom la bu ñu jox ab groupe bu ancien employé PayPal au début des années 2000, maanaam si ndorteelu atum 2000. PayPal nag benn startup la woon, benn entreprise boo xamante ne dafa doon yëngu si wàllu paiement en ligne, maanaam boo jëndee nga war a fay si wàllu internet. Mais li gën a yéeme si mbir mi nag moom mooy presque seen fondateur wala seen employé yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si entreprise boobu di PayPal, ñoom ñëpp après bi ñu jaayee entreprise bi, ku si nekk da ngaa ber sa daara, te ñoom ñëpp dañoo réussir si wàllu technologie, parce que ñoom ñëpp ku si nekk da nga fondé benn entreprise boo xamante ne dafa nekk leader si wàll bu muy yëngatu. Loolu li nga si mën a jàng moom mooy entrepreneur yooyu dafa am lu ñu comprendre, moom mooy solo bi nga xamante ne moom moo am si di construire benn réseau ak di partager say idée. Maanaam ñoom bi ku si nekk bu ñu jógee si entreprise boobu di PayPal, ku si nekk da nga ber sa daara, waaye dañu continuer di liggéey seen biir, di jokkalante, di sottante xalaat, di investirante seen biir, di jàppalante. Loolu noonu lu am solo la si wàllu business. D'ailleurs sax turu PayPal Mafia bi foofu la jógee, parce que mafia boo ko déggee mu ngi jóge si italien yi, maanaam mafia bi, mafia wu Sicile wala mafia wu Milan, mafia wu Palerme. Ñoom noonu lañ doon liggéey, dañ doon jàppalante seen biir, di jokkalante, di dimbalante, di financante seen biir. Ñoom bu ñu jógee si entreprise boobu, ku si nekk da nga ber sa daara, waaye terewul ñu ngi doon jokkalante di liggéey seen biir. Léegi nag dañuy gëstu ñooñu ñan la, ñan ñooy waa PayPal Mafia. Ki ñu si gën a ràññee nag moom mooy Elon Musk. Kooku moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Moom moo fondé entreprise boobu ñuy wax X.com. X.com nag moom moo fusionné ak PayPal. Si gannaaw loolu nag si la fondé entreprise yu siw yu mel ni SpaceX, Tesla, Neuralink, X maanaam Twitter, Boring Company ak yeneen ak yeneen. Am na keneen ku ñuy wax tamit Peter Thiel. Peter Thiel moom mooy premier investisseur u Facebook. Moom moo fondé entreprise boobu ñuy wax Palantir Technologies. Mu nekk benn entreprise de service et d'édition logiciel spécialisée dans l'analyse et la science des données. Maanaam moom entreprise am dafay defar ay logiciel yoo xamante ne dafay yëngu ci wàllu analyse ak ay données. Moom nag souvent dafay liggéey ak gouvernement États-Unis bi. Entreprise am nag mu ngi nekk Denver, foofu ca Colorado. Am na keneen ku ñuy woowee tamit Reid Hoffman. Moom moo fondé LinkedIn. LinkedIn yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Donc mu nekk benn réseau social boo xamante ne c'est pour les professionnels et les entreprises. D'ailleurs sax maa ngi lay bàyyil ci description vidéo bi sama page LinkedIn. Bu la neexee mën nga dem foofu nga abonné. Let's go. Ñeneen ñetti nit yu ma lay présenté te ñu bokk ci PayPal Mafia bi moom mooy Steve Chen, Chad Hurley ak Jawed Karim. Ñetti ñooñu ñoom ñoo fondé YouTube. YouTube nag defe naa ne jarul kenn di ko présenté, ndaxte YouTube sax ci boppam moom moo tax ngay seetaan vidéo bi ma lay defal nii. Ñooñu ñëpp ñu ngi soxeekoo ci entreprise boobu ñu doon wax PayPal. Ñooñu bokk nañ ci ancien employé PayPal. Ñu gannaaw bu ñu jógee PayPal nag ci la ñu lancé plateforme bi nga xamante ne moom la ñuy wax YouTube. D'ailleurs sax première vidéo bi nga xamante ne moom la ñu posté sur YouTube, da ngay gis ne que Jawed Karim ñoo taxaw. Keneen ki ma lay présenté te mu bokk ci PayPal Mafia bi moom mooy Roelof Botha. Roelof Botha boobu nag moom dafa nekk benn lu ñuy woowee VC ci entreprise boobu ñuy wax Sequoia Capital. VC nag soo ko déggee moom mooy venture capital, maanaam en anglais. Dafay nekk benn société investissement boo xamante ne moom dafay xool entreprise yi nga xamante ne ñu ngi leen di soog a créer te ñu jàpp ne entreprise bi dafa am avenir. Ñoom nag dañuy ñëw investir ci entreprise boobu noonu, mais souvent dañuy jël ay actions ci entreprise bi nga xamante ne entreprise bi su màggee rek ñoom dañu nekk actionnaire. VC boobu nag soo koy tekki ci français moom la ñuy woowee capital risque. Keneen ki ma lay présenté te mu bokk ci PayPal Mafia mu ngi tudd Jeremy Stoppelman. Jeremy Stoppelman moom moo fondé entreprise boobu ñuy wax Yelp. Mu nekk benn multinationale boo xamante ne siège am mu ngi nekk foofu ca San Francisco. Société bi nag moom dafay développer, di héberger wante di commercialiser site boobu ñuy wax yelp.com ak application mobile boobu ñuy wax.
Yelp. Yelp nag moom dafay publier ay avis participatifs ci commerce yi, maanaam moom dafay joxe ay avis, maanaam dafay wax nag entreprise bi am na réputation bu baax, oui wala non. Beneen membre PayPal Mafia bu mu lay présenté mu ngi tudd David Sacks. David Sacks moom mooy CEO Yammer, maanaam moom mooy président wu Yammer. Yammer boobu nag benn entreprise la boo xamante ne dañ ko jaayaat après entreprise boobu ñuy wax Microsoft. Yammer nag benn outil de microblogage la, maanaam dafa nekk benn genre réseau social boo xamante ne benn entreprise moom mën na ko utiliser pour ay employés di mën a communiquer seen biir. Pour mën a accéder nag ci réseau social boobu ñuy wax Yammer, da ngay am lu ñu woowee nom de domaine. Liste bi nag bëri na, gën na bëri sax ko loolu, waaye ñi ma la présenté nii daanaka ñoom ñoo gën a siiw ci PayPal Mafia bi. Balaa may fàtte, am na ñaari entreprise yu ma la fàtte présenté, wante ñoom seen fondateur nekkul PayPal Mafia. Seen fondateur nekkul keneen ku dul kii leen di présenté vidéo bi, maanaam The Digital Socrates. Première entreprise bi mu ngi tudd Sen House. Sama entreprise la boo xamante ne maa ngi ko créé ça fait plus de 10 ans. Sen House dafa nekk benn entreprise boo xamante ne dafay jaay ay produits d'entretien ak ay produits de nettoyage. Am nañ aussi service de nettoyage, service de courtage en immobilier, am nañ service de courtage en assurance, am nañ aussi boutique boo xamante ne mu ngi nekk Ouakam, en face de la Sénélec. Am nañ aussi benn site internet boo xamante ne mooy www.senhousesn.com. Lépp loo soxla ci ay produits d'entretien wala produits cosmétiques, soo demee foofu passer sa commande, dinañ la livrer dans la journée. Beneen entreprise bi moom mooy Pixel Agence. Mu nekk benn agence de marketing digital boo xamante ne ci li muy yëngu moom mooy loolu ñuy woowee création de contenu wala community managing wala infographie wala webmastering, maanaam boo bëggee créer sa site internet, wala social ads, maanaam boo bëggee def ay publicité ci réseaux sociaux yi, wala loolu ñuy woowee le référencement digital. Alors léegi nag li ñuy ñëw gis moom mooy loolu ñuy woowee la philosophie commune, maanaam waa PayPal Mafia ñoom naka lañ doon xalaatee ak naka lañ doon doxalee. Waa PayPal Mafia nag ñoom li leen ràññee woon mooy loolu ñuy woowee une vision disruptive, maanaam ñoom bi ñu ñëwee dañoo indi ay yeneen xeetu xalaat ak yeneen xeetu doxalin yoo xamante ne dafa yëngal àdduna bi, maanaam dafa changer lii fi nekkoon complètement. Loolu nag dafa tax ba mu am benn impact bu doy waar ci dundu doomu aadama yi. Am na tamit lu ñuy woowee une obsession pour les problèmes complexes, maanaam ñoom dañu ñëw identifier problème yi nga xamante ne moo gën a complexe, ñu indi ci solution. Bul fàtte ne loolu moom mooy définition wu entrepreneur. Un entrepreneur, il trouve des solutions à des problèmes et il les monnaie. Ñoom aussi dañu indi loolu ñuy woowee une culture de la rapidité et de l'exécution, maanaam bi ñu ñëwee dañoo indi beneen xeetu liggéey ak beneen xeetu procédure ci wàllu liggéey ba nga xamante ne mbir bi dafay gën a gaaw wante dafay gën a efficace. Wante li gën a am solo ci ñooñu ñuy woowee la PayPal Mafia mooy ñoom dañoo amoon loyauté seen biir, maanaam ñoom kenn daanul woon war sa morom, dañ doon jàppalante, di sottante xalaat, di dimbalante bu baax a baax a baax. Loolu lu koy firndeel mooy ñoom ku ci nekk da ngay investir ci sa projet morom, ñuy dimbalante, di challenge wante, di concurrence ante, di jàppalante. Loolu ban leçon nga ci mën a jàng yow en tant que entrepreneur? Moom mooy da nga war a ànd ak ay nit yu ambitieux, maanaam da nga war a di ànd di liggéeyandoo ak ay nit yoo xamante ne yow ak ñoom yéen a bokk gis-gis, yéen a bokk ni ngeen di xalaatee, yéen a bokk aussi fi ngeen bëgg a dem. Yow aussi bu la neexee mën nga créer sa propre mafia d'entrepreneur. Gannaaw loolu dañu ñëw gëstu lan la waa PayPal Mafia changé ci loolu ñuy woowee la Silicon Valley. Let's go. Balaa waa PayPal Mafia nag, entreprise yu mag yi fi nekkoon, maanaam entreprise yu mel ni Apple wala Microsoft wala IBM wala Compaq, ñoom dañoo dominer woon marché bi yëpp. Wante nag bi waa PayPal Mafia ñëwee, dañoo indi loolu ñuy woowee les startups, maanaam entreprise yu ndaw la yoo xamante ne dañ leen di soog a lancé te mu nekk ay entreprise à fort potentiel. Ñoom bu ñu ñëwee dañoo indi façon entreprise boobu. Indi nañ tamit loolu ñuy woowee innovation rapide, maanaam ñoom si lépp lu ñuy yëngu rek dañuy xool loo xamante ne kenn mësu ko def, ñu ñëw indi ko. Indi nañ tamit loolu ñuy woowee capital risque agressif, maanaam bu ñu ñëwee ñoom dañuy investir ay investissement yu bëri yu doy waar. Bu ñu ñëwee gis benn entreprise wala bu ñu ko créer, dañ siy def investissement bu bëri pour que entreprise boobu mën a gaaw a màgg. D'ailleurs waa PayPal Mafia boobu ñoom indi nañ ay concept yu bees yu bëri yoo xamante ne tey yaa ngi koy dégg ci jargon de l'entrepreneuriat, ñoom ñooñu ñoo ko siwal. Mën naa la liimal loolu ñuy woowee les levées de fonds massives. Levée de fonds soo ko déggee, ay technique de financement la yoo xamante ne da ngay jël ay investisseurs dugal leen ci benn capitalu benn société. Maanaam tey ma bëggoon lancer suma benn entreprise, ma am idée bu baax mais aw ma moyen. Lu may def moom mooy damay ut ay investisseurs yoo xamante ne damay ñëw jaay leen projet bi, ne leen lii ak lii laa bëgg def, ñoom ñu jël seen xaalis investir ko ci entreprise bi pour que mu mën a doxal entreprise bi. Waaye souvent nag ñoom dañuy jël ay part ci entreprise bi nga xamante ne bu doxee dinañ ci mën a jël seen wàll. Indi nañu tamit beneen concept boobu ñuy woowee le growth hacking. Growth hacking soo ko déggee, benn activité la boo xamante ne daf lay permettre nga mën a activer croissance benn entreprise, maanaam startup yi ma la expliqué woon sànq. Am nañ un ensemble de techniques de marketing yoo xamante ne moom moo lay permettre nga mën a accélérer rapidement et significativement croissance wala chiffre d'affaires Entreprise bi. Ñoom aussi indi nañu tamit loolu ñuy woowee le culte du produit. Soo seetaanee sama vidéo bi, maanaam les cinq leçons business de Alex Hormozi, première leçon bi moom la lay expliquer: lu ëpp solo si li ngay jaay du prix bi, waaye moom mooy offre bi ngay xamante ne moom ngay jox sa client. Ñoom loolu la ñu woowee le culte du produit. Ñoom tamit waa PayPal Mafia jàngal nañu ne que soo amee idée bu baax ak équipe bu la entouré, mën nga changer le monde, maanaam mën nga changer adduna bi, mën nga am impact bu mag a mag a mag si adduna bi. Pàcc bu mujj bi moom mooy gannaaw li ma la wax si waa PayPal Mafia bi yëpp, mën nañ ci jàng cinq leçons. Bu si njëkk bi moom mooy da ngay ut benn mission boo xamante ne moom dépassé na la, maanaam da ngay xool benn problème boo xamante ne nit ñi am nañ ko, nga jéem a xool yow naka nga koy mën a solutionner. Deuxième bi nag moom mooy pour solutionner problème boobu, da nga war a fexe nga entouré wu des meilleurs, maanaam yow loo mën a def lépp yow kese, da ngay xool ku si nekk domaine bi nga xamante ne moom moo fa nekk mu gën a aay, nga jël ko teg ko si sa wet ngir ngeen mën a liggéey. Ñetteel bi moom mooy bul ragal échec, ndaxte échec si processus su apprentissage la bokk. Sooy jàng da ngay def ay erreur, mais erreur yooyu nag moom moo lay permettre ngay mën a progresser le plus rapidement possible. Ñeenteel bi mu ne apporter de la valeur avant de penser à l'argent, mooy li ma la expliqué sànq. Soo yoree sa benn service wala benn produit booy jaay, il faut que service boobu wala produit boobu mu régler un problème d'abord. Loolu lu ñu woowee apporter de la valeur. Tey su ma amee benn service bu may jaay, service boobu mu tombé nga yow nga am benn problème boo xamante ne service boobu mën na ko saafara, donc dinaa la ko mën a jaay facilement. Mais bu fekkee damaa indi benn service wala benn bien boo xamante ne moom apporter lu la yow benn valeur, donc yow amuloo benn intérêt pour di ko jënd. Bu mujjee bu ñu jàngal ñu ne inspire-toi de ceux qui ont fait leur preuve. Nit ki pour mu inspirer la, il faut que moom mu wan la ay preuve yu leer. Tey su ma nekkee entrepreneur di def dara, yow soo bëggee roy ci man, dafay fekk man def naa sama ay preuve ba pare, nekk na loo xamante ne def naa ko ba réussir si, pour que nga mën a jël exemple si man, loolu dafay gën a yomb. Mais doo mën a jël exemple si koo xamante ne tegul dara si sa loxo. Alors gars yi, yegg si nañ si cappaandaw vidéo bi. Léegi nag ñu def benn synthèse bu ndaw si ñooñu nga xamante ne moom la ñu woowee la PayPal Mafia. Let's go. Alors gis nga ko, expliqué naa la ni waa PayPal Mafia ni ñu changé le visage de la Silicon Valley ak li nga xamante ne moom mooy le monde de la technologie. Ñoom ñooñu nag di waa PayPal Mafia, gannaaw bu ñu jógee PayPal, ku si nekk ber sa daara, fondé sa entreprise, am si benn réussite bu doy waar. Ñoom wan nañ ñu ne que boo nekkee benn groupe bu jeune, ngeen am motivation, ngeen doxal seen motivation boobu, gëm seen bopp, mu ngeen am impact bu doy waar ci àdduna bi. Alors maa ngi lay xaar nga wax ma en commentaire, parmi histoire waa PayPal Mafia yooyu ma la expliqué, kan moo la si gën a inspiré si ñoom. Bu fekkee aussi bëgg nga ma lay defal genre vidéo yu mel nii, abonnel, activel cloche bi, partagel, email, likel. The Digital Socrates pour vous servir. Et yow am out.